Nga mbapat durant des années, des années, des années, des années, nga def ay exploits yu remarquable, gars yi remarqué la, bàyyi la xel. Benn instant, est-ce que yow yaa taxaw ne instant bi mbapat yi doy na, maa ngi dem bëri ji arène, wala staff bi ñoo xool ne la hey, kaay dem dóorante ji, dugal ci arène bi, nu mu demee?
Man après dama dugg si àll bi di bëre, mais Père Birame Ndiaye moo ma doon sax sonal naan ma kaay toog nga bëre arène, sa morom yi fii bëre mënuñu la. Looloo tax ma bëre. Man ay Kaw Cissé yi daan naa la.
Kaw Cissé ma?
Kaw Cissé, Adrien Senghor laa ko daal.
Kaw Cissé ban?
Kaw Cissé ponkal. Ba ma koy daan boobu moo ngi toj Adrien Senghor, jël na ko sax jamono jooju ma fekk ko fa.
Kaw Cissé bu dali foofu.
Waaw, moom David Xeen, copain boobu ñu doon.
David Hane kii Jibi Faye.
Jibi Faye, ñoom ñëpp defaral naa leen bagage.
Daan nga Jibi Faye bu dali
Daan naa Jibi Faye, daan naa Kaw Cissé, daan naa Petit Baboy, seen ñoom ñëpp ñoo bokk ci jamono jooju.
Baboy bu dali foofu.
Petit Baboy.
Baboy bu dali foofu.
Waaw yow.
Baboy.
Dégg nga, waaw.
Daan nga ko.
Xajuma sax si kooku. Defal du ma sax defal ñoom ay minutes. Yàlla dafa def làmb.
Dinaa def samay enquête de.
Seydina, man déggoo.
Déggoo, yow déjà dafa am lu jàkkaarloo ñun déjà.
Gars yi xam nañ ma, man du ma waxantu.
Ok.
Laa ilaaha illallaah, gis nga man bàyyi ñoom Pape Molo di toj ay ñoom Saalum Saalum, boo ñu fekkoon écurie ba da nga naan déedéet, kii xanaa lu ko fi bàyyi. Man dama ne cat la.
Cat de baaxul.
Parce que macha Allah, aar bi mën nañ ko. Am nañ fit bi. Ñeme nañ ko.
Bëre bi.
Te li ma def yaakaar naa moo gën a metti mbapat yi. Man su ma mosaan di mbapat fii du ma def làmb, du ma saf sax làmb. Parce que village moo gën a metti.
Moo gën a metti.
Te dama doon tegle semaine bii ma jël, semaine bi si topp ma jël, di jël raw ko, di jël tànk.
Ba ci noonu ah. Ba ci noonu ah, nga bàyyi arrêté mbapat yi, dem dugg ci arène bi.
Waaw.
Sa premier combat dans l'arène.
Maa Waaw, sama premier combat arène maa ngi koy fàttaliku, maa ngi bëre Tigo.
Est-ce que yaa ngi fàttali kan nga bëre? Tigo bu Pikine.
Combat boobu Abdou Fall la ko tegoon.
Pa Abdou Fall.
Te loo ci xamel combat boobu.
Ku bëri woon grand combat bi sax encore fàtte naa.
Combat boobu avant Rouge Bordeaux di bëre Siteu. Dañ ma jox Siteu.
Yaa ak Siteu lañ doon dox.
Siteu lañ doon dox. Lu leer laa lay wax ni de, Max Mbargane ne Père Birame Ndiaye sa boy boobu dafa ñor, du ma ko jox Siteu. Parce que boobu Siteu ñëw na Mbappé Birame Ndiaye fii, suñu benn boy bu ñu naan Café Touba moo ko daan.
Ay.
Jour boobu man doo.
Café Touba daan na Siteu.
Moo da ko yenu ba si kaw. Sama mbokk la nag Siteu, maa ngi nuyu de passage.
Waaw, mbokk.
Mais affaire moom amul wax lu dul dëgg quoi. Waaw, Café Touba da ko téye, zongale ko ba ci kaw, dóor ko suuf. Jour boobu doomu Papa Kan bi sax maa ko fekk daan ko vite fait.
Kan?
Ma ñëw ñu naan ma Ahmed Kan.
Ahmed Kan.
Waaw.
Ak a mën a bëre.
Booy andi nga ni supporter.
Mësul daanu ci arène bi.
Moom dama foog moom daan ko vite fait.
Ah, da nga foog moom.
Daan ko.
Nga ñëw dugg ci arène bi dajeeg njaago bi.
Dajoog njaago bi.
Tigo xaritu yaayam bu Pikine Falaye Baldé.
Tigo. Billahi wallahi, combat bu ma metti. Ba soo ma koy laaj sax sama bët day taa.
Non non, il faut nga tontu quand même.
Waaw.
Ñëwal rek.
Parce que Tigo, macha Allah, champion la nag.
Champion la.
Champion la de.
Champion.
Loo bañ bañ njombar moom nangu ko gudd noppam.
Nangu ko gudd nopp aha.
Daan na ma te bi may daan nag dafa fekk si nattu, mais du ma ne sax nattu bee ma daan, mais nag bokk na si li may daan lii nga dem lëgët la.
Ndeysaan.
Combat bi dama ko nëbb ba noonu laa bëree moom, père dama ci mere. Mais li ma metti si combat bi mooy jàppante wuñu mag Tigo benn yoon. Noonu la ma daanee sama tànk.
Tigo il est intelligent, il est une intelligence capitale.
Mais nag Non, Dafa yeewu.
Combat bu laajee accrochage day accroché. Bu laajee tamit waaw.
Ba ma daanee Ronaldo taxaw ne ma Sona, ma ñëw bokk na ngir Baye Nder.
Baye Nder.
Ne ma Sona.
Baye Nder bu Tëngéej.
Ne ma dama lay fayul. Ñu ko entraîné pare, ma ne ko mais defal ndànk booy dafa ñor.
Mais Baye Nder ba mu demee sa waay da koo trompé.
Dégg nga, dama ko ne defal ndànk booy dafa ñor, mu ne ma kii du ma sax entraîné.
Sa waay da koo trompé.
Da koo daan.
Baye Nder ba mu daanoo nii la def.
Da koo tiital. Non.
Mel ni ku jommi.
Booy moom ku ko xamul ku ne.
Pour mu trompé la day yomb.
Franchement champion la de.
Donc jël billahi jërëjëf. Sa premier combat dans l'arène nga dem ñàkk.
Waaw.
Deuxième combat bi nga war a ñëw wan gars yi ne eh fee damaa juum, erreur la woon de.
Ñu jox ma déranger.
Jox la déranger.
Mu ñëw di menacer naan fii lépp lay dagg def nii.
Nga ñëw déranger.
Mu ñëw téye ko, teg la ko trois kele.
Nga
Ba mu ñëwee daw na ko carax. Xam nga booy tam ku mën a bëre la, mu ràcc ma sol ko naax. Mu ne day effacé naax, ma rof ko ca wala enseignement. Ànd ak moom.
Wéeru ko.
Wéeru ko.
Mu tàllee ko ñaret.
Mu tàllee ko ñaret.
Nga déranger ko.
Ma déranger ko.
Nga signé nag sa première victoire dans l'arène.
Dans l'arène.
Gars yi ne première victoire de Sonatel dans l'arène.
Billahi.
Yàggul ñu ne la sa troisième combat ngi nii.
Ñu ne ma sama troisième combat, jox ma louche.
Luus bu école de Balla Gaye.
Louche.
Bata tontu.
Waaw, booy bëri wax.
Ba booy bul tooñ sama booy.
Non, booy bëri wax.
Bul tooñ sama
Combat boobu dindi lañ doon daje maa moom ay franc.
Waaw.
Lu ne la doon wax.
Mais lamb la.
Waaw.
Lamb la.
Ma ñëw téye ko wan ne ko doo bandi, defal ko bagage.
Daata tontu.
Waaw.
Wàccee nga ne ko Nga ne ko xajal ma ma jàpp.
wàccee. Prix dip.
Muy sa troisième combat. Sa quatrième combat dans l'arène nga jël kan?
Waaw. Ma ñëw, bu ma jógee foofu jam lañ ma jox bu faas.
Jam.
Jam.
Ok.
Boobu ñëpp a dem, ñoom père.
Muy sa quatrième combat.
Ma daan ko. Mu ñëw joxal ma jàmmalaay. Jàmmalaay bi ma ko fekkee foofu tamit.
Non, avant Jamalaay, non.
Non,
avant Jamalaay, l'homme de Malika nga bëre.
Waaw kay, l'homme de Malika.
Mooy sa cinquième combat dans l'arène.
Waaw, l'homme de Malika.
Jour combat Tapha Tine Balla Gaye 2.
Balla Gaye.
Voilà.
Jour Balla ñoo dend ci mbukaay nii.
Voilà.
L'homme de Malika.
Sa cinquième combat dans l'arène.
Waaw, si stade bi lañ gisante. Ma ñëw.
Xamoo ko woon mais man xamoon naa ko.
Waaw, yow xamoon nga ko. Man déggoo ba ñuy tuus sax, bu muy tuus laay doo xam kii mooy l'homme de Malika.
Ok.
Ma ñëw def ko 3 secondes.
3 secondes.
Waaw, vite fait boobu ñëw na ci Birame Ndiaye naan Birame Ndiaye yow tey di nga am gàcce, kii fu ma ko jàppee dama koy rey.
Arbitre ne prip.
Arbitre ne prip, ba may ñaan gis ko muy ñëw, damaa daje moom du wàcce ko.
3 secondes.
3 secondes.
1, 2, 1, 2, 3, mais tu imagines 1, 2, 3.
3. 3 secondes. 2, 3, noonu laa ko daanee. Temps bu ma naan nii muy ñëw si temps boobu ma ngay jël teg.
Muy sa cinquième combat dans Sa sixième combat nga jël kan?
Waaw. Ñu jéggi saa jox ma jàmmalaay.
Nga jël jàmmalaay bu Yoof.
Waaw.
Mën a bëre.
Jàmmalaay mën a bëre trop. Boobu dem na sax ba père ñoo ne ma waroon jël combat bi ndax booy bi dégg naa kenn mënu koo daan yow.
Ak a mën a bëre.
Te jamono yooyu sax mosul daanu. Moom it bu mu ñëwee ñu bëre bëre bu neex bu metti, ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw, vite fait.
Jàpp daan.
Jàpp daan.
Bi nga jógee ci jàmmalaay ci nga dal ci Paco Jackson.
Si laa dal si Paco Jackson.
Ngeen bëre combat bu metti.
Bëre bëre bu metti.
Bu metti.
Waaw, boobu moom dañoo li ma bëre moom mosuma ko bëre benn mbër.
Au stade municipal bu Ngor.
Bu Ngor.
Nga bëtt sa waay génn ci, nga wër ndomba sa waay génn ci.
Saa déggoo.
Sa waay roof ca xabal nga génn ci.
Waaw.
Ngeen bëree damier teg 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 teg.
Non, dañoo bëree 8 minutes yu tàng yoo xam ne amul kenn kuy nooy.
Paco Jackson ak a lëj moom tamit.
Non, champion la.
Ak a lëj waa ji Paco Jackson.
Daanaan la. Borom xol bu rafet la. Biñ paree carrément nee na ma franchement parler yàlla ma may Waaw, non, ku baax la.
Papa il est très cool. Il est très cool.
Ma ñëw daan ko. Déggal moom moo daan.
Nga bëre moom mu daan.
Mu daan ma.
Boobu booy sa deuxième défaite dans l'arène.
Dans l'arène. Après si laa ñëwaat Ñu jox ma Demba Thiaw.
Nga jóge ci.
Bu ma ñëwee Demba Thiaw, gars yi naa ma defal ndànk, moom ànd ak sama mère andi sama xiir. Xiir bi laa andi stade lem ko mu kii. Fecc fecc bi caw si kanam caw si ginnaaw dàqal fas bi.
Ah, Demba Thiaw nga indi sa xiir.
Waaw.
Ne da nga koy caw.
Dama koy caw te dama ko caw.
Koy mënoo bàyyi sama.
Non, dama ko fete.
Nga naa may Ok.
Sama gaañ la, dama koo fete. Booy dama ko dum daan ko. Mais dama ko yërëm nag, mooy comme ni ma la ko waxee rek, dama ko yërëm. Dama koy ñaanal foo ma dee combat daan.
Demba Thiaw.
Waaye Yoff nañ ko jàppale.
En tout cas guerrier la de.
Paa yeeg meer yeeg ñaanal leen ko mu am ndam.
Guerrier la de.
Mbër la, guerrier la te champion la.
Et puis mi ngi ci arène bi depuis 2013. Ou depuis 2012.
Barki Sëñ Tuubaa.
2012 ou 2013 daal.
Ñoo duggandoo arène rek. Côté yooyu lañ dugg arène ay 2013 2012.
Mais daal day entraîné. Bëgg na bëre. Papa ji bëgg na mu bëre.
Waaw.
Mais daal des fois bu duggee ci géew résultat bi mooy problème.
Barki Sëñ Tuubaa, war nañ ko dimbale de.
Résultat daal mooy problème Demba Te booy bi noonu la discipliné.
Waaw, war nañ ko dimbale. Non, dafa yaru.
Noonu la nangoo entraîné.
Déggoo, chaque jour dañ doon koro si géej bi te am combat de, mais every day.
Te Papaam Baye Ngagne mérité na am mbër quand même.
Non, dañ ko mérité.
Waaw, Baye Ngagne mérité na am mbër.
Moo tax Demba Thiaw maa ngi lay wax bul découragé.
Am na beneen rakam buy bëre bu ñu naan doomu Yoff. Doomu Yoff.
Ah, doomu Yoff.
Doomu Yoff rakam la.
Ah.
Doomu Yoff rakam la.
Boobu champion la.
Non, kooku tamit mu ngi ci yoonam.
Non, mu ngi ci yoon bi.
Mu ngi ci yoonam, Benn instant da nga jógee ci Demba Thiaw.
Non, booy yooyu moom.
Ah booy gars yi toog un an gisuñu la.
Waaw.
2 ans gisuñu la. 3 ans gisuñu la, mais qu'est-ce qui s'est passé?
Waaw, bu ma jógee Déedéet, jàmbaar dawul woon, dafa woon doole.
Da ngaa sax woon wala?
Yokki xam-xam. Parce que suñu kilifa Père Birame Ndiaye daf ñu yàgg a wax làmb dafa ànd ak métier.
Dafa war a ànd ak métier.
Waaw, te boo xoolee jamono yooyu dañuy bëree mais day métti, da ngay dem entraînement ñëw pour lekk sax problème la.
Dem entraîné ji ñëw war a dem lijjanti ji loo reere.
Loo reeree bu subaa nga war a tugg oto dem si àll bi fay si kaar yi. Dafa metti woon.
Dafa métti.
Waaw, man dem nag def sama formation garde corps.
Garde rapproché.
Ñëw téye sama copain intime jën Marcel Diagne nag garde corps rapproché am. Waaw, ñuy ànd di voyage fu ne, def ko Sénégal, def ko Maroc. Te ñoo ngi waaj pour tukki pour defaat ko feneen ak feneen.
C'est très bien.
Waaw, parce que xam-xam du day.
C'est très bien.
Waaw, ba pare bu ma jógee foofu ma ñëw gérer site bi, projet bi Diamniadio Lake City. Nekk si benn société bu ñuy wax Semer Holding. Di jiital directeur bi président Diène Marcel Diagne. Xam nga société boobu laa nekk, ñoo ngi suñuy travaux. Xam naa bientôt sax yow dinaa la fa mos a invité nga ñëw.
Non, mooy loolu, non.
Bientôt di nga ñëw ba foofu.
Non, foog ma dugg fa.
Waaw.
Foog ma ñëw kay.
Projet bu yaatu.
Jël ci bagage yi.
Parce que Dubaï lañ jël rek teg ko Sénégal. Projet boobu naa la ko woon sama téléphone nga Billaay wallaay.
Waxee doole. Dubaï lañ.
Ah, projet boo xam ne 3000 milliards la am, daa am Sénégal.
3000 milliards.
Waaw.
C'est beaucoup d'argent.
Boobu ville la bu bees boo xam ne ñun ñoo ko fiy def.
Baax na daal.
Après si laa jóge foofu, maa ngi yor sécurité mi, yor léppam. En plus maa ngi si benn création société boo xamante ne pour ay élément la.
Yaa ngi créé sa propre entreprise.
Waaw, ak propre entreprise.
Ok.
Parce que instant bi yor nañ ay éléments yoo xam ne ñoo ngi may liggéeyal. Bari nañ.
Mais aussi dama la xamal benn affaire. Est-ce que xam nga ni man du ma la seetaan comme ça rek ñu ñëw waxtaan ci làmb rek yéen ci, est-ce que xam nga ni yow mën nga représenter leneen ci làmb lu dul benn simple mbër? Parce que déjà yaa ngi bëgg a créer sa propre entreprise. Mais tey boo créer sa entreprise, mbër yi bëri na fi ñoo xam ne amuñu métier. Booy comme li ngay expliqué, situation bi nga nekkoon, bëri na ñu fi nekk bu ñu demee entraîné, bu ñu ñëwee lu ñu reere sax duñ ko am. Mais mën nga recruter ay mbër, jël leen, fayal leen formation.
Loolu laa bëgg.
Ñu nekk ay professionnel, bu ñu paree nga embauché leen ñuy liggéey.
Man loolu laa bëgg. Man fu mu toll nii kayitu bu pare dañuy def dañ si boolewaale formation garde corps.
Recruter ay mbër.
Booy yi ñëw ñu recruter leen, utal leen liggéey ñoom ñëpp.
Voilà.
Te man bëgg naa leneen sax loo xam ne mu ngi sama bopp bi.
Parce que am na loo xam ne bëgg naa ko sax pour liggéeyal ko état.
Ok, état sénégalais.
État sénégalais.
Bon, il faut être ambitieux.
Non, bëgg naa société boo xamante ne dama bëgg a dimbale état ci liggéey bi.
Mais nag dinaa xam ne affaire séeréer bu muus bariwul, mais yow séeréer bu muus.
Non.
Yow moom am nga maan quoi.
Waaw, mais
La plupart du temps pël yi ñoom ñooy muus, mais séeréer bu am xel nii bariwul.
Non.
Yow moom Non, yow moom nante nga quoi, franchement.
séeréer bi nante la. Yow sama jabar moom donc tukulóor la, jaamu séeréer la.
Haalpulaar la.
Moom comme waaw.
Da ngaa dem dugg ci pël yi pour ñu def la nit tuuti.
Waaw, dégg nga la jàppale boppam. Waaw booy waaye li ngay def.
Mais dans le jàmm, dans le jàmm, instant bi nag prêt pour le retour.
Waaw, retour de Sona.
Le retour de Sonatel. Toujours à l'école de Birame Ndiaye.
Waaw, Birame Ndiaye. Parce que jamono jee sax mu ma doon wax ay waxu académique, xam nga parcelle yëpp benn la quoi, mais Birame Ndiaye dafa nekk kilifa boo xam ne si man sama papa la. Waaw.
Académie mooy Jàmbaar académie.
Am ak académie. ñoom Papa Sow, waaw, mais damay resté toujours Birame Ndiaye.
Boobu Papa Sow. Ok, maanaam am na ñu la conseil pour nga déplacer wu dem Jàmbaar académie.
Waaw.
Ok.
Mais xam nga promoteurs yi ñoom ndeysaan waruñu xool si père, waruñu xool si dara. Boo gisee ñu suñu tardement si làmb yëpp loolu la. Da ngay gis promoteur bu la ne boo nekkee équipe Birame Ndiaye du ma la tëggal.
Ah, mais père tamit des fois day xaw a tàng dina.
Waaw, noonu la demee quoi.
Ay bif lay am, ay accrochage.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee quoi.
Loolu tamit du favoriser booy yi.
Non, parce que booy yi moom boo bëggee ñu bëre moom, franchement parler, ba leen ñu bëri rek du xaalis.
Ah oui.
Làmb amour la ak xam nga.
Ah oui.
Xaalis bi jotagul daal.
Jotagul, non, booy instant bi li ñuy def ci làmb moo ëpp li leen di làmb di làmb fayu leen.
Fayu leen.
Yow dañ lay fay benn 100 000, 200 000, nga dem lijjanti benn 300 000, 500 000 defaat ko ci.
Waaw, yaa ci dee.
Ça veut dire que ne làmb fayu la.
Non.
Voilà.
Dafa nekk si deret bi, gars yi bëgg ko, xam nga, kon nañ bàyyi booy bëre, promoteurs yi ñëw leen. Tëgal équipe bi yëpp, gars yi bëre.
Gars yi bëri.
Waaw, ay booy xaraña ngi fi. Ay ñoom Anaconda, ñoom Boy Diop, ñoom Brise Deur, Agogo, ñoom Youssou Ndiaye, ñoom Moussa Këllëgi.
Kële gi.
Waaw, ñoom Sonatel 2, waaw, Cerveau, waaw.
Ay booy yu mën a bëri.
Xam nga booy mën a bëre, booy yoo xam ne ku leen jàppale ñu dem, ay Agogo fii, xam nga.
Macha Allah, ay Boy Diop.
Ay Boy Diop.
Ah, booy mën a bëre.
Brise 2, gars yi soxla nañ ku leen teg loxo quoi. Xam nga. Loolu dafa manqué si écurie bi, xam nga. Waaw, mais nag bëgg nañ nag dellu sax doole, jël loolu manqué woon yëpp ñu tegaat ko ci.
Retour.
Retour.
Ana Black mi ngi fi?
Black mu ngi fi.
Mais Black coach.
Waaw, suñu kër si Zal Ndiaye.
Mais amul jot.
Amul jot, day liggéey quoi.
Il a pas le temps.
Waaw, day jot.
Black tamit moom waroon taxaw samp comme coach.
Waaw, loolu la, c'est que écurie ba nag boo xoolee loolu lañ xaw a manqué quoi.
Non, staff bi moom.
Waaw, staff bi dafa def, bu ñu waxee dëgg li Yàlla wax
rek dëgg rek, staff bi moom daa xaw a des.
Parce que staff écurie war na am entraîneur boo xamante ne fixé.
Normalement.
War na am koo xam ne boxe rek lay def.
Normalement.
Ki yor physique bi.
Normalement.
Père moom dafa war a ñëw taxaw joxe xam-xam.
Non, mais père instant bi magal na.
Waaw, magal na.
Magal na instant bi.
Même bu ñëwul sax ñu koy jox ay rendre compte, muy ñaanal booy yi.
Normalement.
Parce que lamb fa la toll. Te léegi lamb ji bés boo toog bëre woo rek, xam nga.
Say morom raw nañ.
Noonu la demee nag.